Noonu daal lañ ko fas yéene doxalee. Xëy na nag mbir moom chaque jour bu xasee ba jug rek dina am Serigne Touba dina ubbi yenn xel yoo xam ne am lu mu si dugal. Si lañ xalaatee, parce que dégg nañ bëkk dem ku doon am doom si raay bi sonn loolu, mënuñoo fexe ba am oto, parce que koñ ba mu dëkk oto yi taxi yi kuñ sa yee nga bañ, boo xee dañ naan dañ may dóor ndax couvre-feu bi daa jot, baa ngi nangu sama oto. Léegi mënoo yóbbu malade bi, malade bu dëkk fa sori, tollu diggante sonn bay bëgg a dee. Loolu kooku fan lañ koy waxee si kaw suuf? Li am solo daal mooy fas yéene nañoo taxaw pour jàppale leen. Niñ leen jàppale mooy am na ñeenti 4x4, fas yéene chaque 8 heures bu jotee ba 2 heures du matin ñu fas yéene leen a 8 heures ba 6 heures si fajar ñu fas yéene yóbbu képp ku toll diggante, ñu yóbbu la. Ku feebar yee si guddi gi ñu yóbbu la. Numéro téléphone yi, ku si woote ñu jël si la gratuitement, laaj ñu dara. Képp ku si jàppit laaj ñu la nga jox ñu xaalis. Ku si jàpp ñëwal jël oto bi def si gasoil, waaye bu ñu kenn jox xaalis, bëgguñu xaalis, wutuñu si xaalis, dañ ci liggéey Sëñ Tuubaa, dimbali si nit ñi nga xam ne ñoo nekk Tuubaa ak li ko wër. Lii rek a tax ñu jóg.